Gis nga leer yi bàyyi ko ci Cheikh Seyd Ahmad Tidiane yi, feek ñi ngi niyee ñi nga xam ni ci ñoom lay jaare xataa muy egsi ci ñun, leer yi du mës a agsi ba addinay tukki. Loolu bokk na ci li tax même Sidil Hadj Malick bi muy ñaan dafa waxoon ni wa radiyallahu an Cheikh Tidiane, waaye wa man lana ilayhi wasilun kaashiful ghumam, manul ñàkk. Li tax ma wax loolu mooy mi ngi nettali ni maamam Seydina Ali Harazim bi mu moom Cheikh Tidiane bi mu jotee tariqa Tidiane am ndigalal tasaare tariqa bi, maamam dafa tukki am bés mu dem booru Tunus. Bu demee booru Tunus ca jawooye jamono pour tasaare tariqa Tidiane, ca la daje ak kii nga xam ni moo di Sayyiduna Ibrahima Rayahi radiyallahu taala anhu, parce que ñu bare yaakaar nañ ni Sayyiduna Ibrahima Rayahi Cheikh Tidiane moo ko jox tariqa Tidiane. Demeewul noonu. Sayyiduna Ibrahima Rayahi, maami Ahmad Barrada moo ko jox tariqa Tidiane, muy Sayyiduna Ali Harazim Barrada al Fasi. Seen daje ba ñoom ñaar lu yéeme da caa am, ndax ñoom ñaar bi nu dajee, Sayyiduna Ibrahima Rayahi beneen tariqa la yoroon, sëriñam tuddoon Saalihul Kawaash. Waaye naka la gis Sayyiduna Ali Harazim, leer gi bawoo ci jëmmam ji jaaxal ko, ëlëm ko, ba mu ko ni man de wax dëgg Yàlla bëggoon naa am taalluq aju ci yow. Kooku daal di ni ko man de am naa sëriñ te tariqa bi ma jàpp mooy tariqa Tijaan. Mu daal di ni ko dama bëgg nga jox ma ko. Noonu la Sayyidina Ibrahima Rayahi dugge ci tariqa Tijaan. Gannaaw ba ci la gisanteeg Cheikh Tidiane yi ci dëkk bi ba taalif ci xasidaam bu rëy boobale, te loolu yi lu mat a xam la.
وهكذا نزل عنده مع 30 من مقدمين الكبار لسيدنا الشيخ تيجاني. ففي نصف الليل قام سيدي علي حرازم مفزعا من منامه وقال له: يا إبراهيم الرياحي، قم من منامك واطلب من الله ما تريد، فهذه ساعة إجابة إن شاء الله.
Waaye ba tey mi ngi wax ci diggante Seydina Ali Harazim ak ki nga xam ni moo di Seydina Ibrahima Rayahi. Seydina Ibrahima Rayahi, way yu neex yooyu ngeen di dégg ñu di ko way, lu mel ni alaaji way wa gawsul baraya abul abbaasi ahmadu mam maanaahu adamu an yujlee bi qirtaasi. Way yooyu ngeen di dégg, ki ko liggéey, ki ko taalif siiniye boobu mooy Seydi Ibrahima Rayahi. Chérif nag mu ni keroog bi nga xamee ni Seydina Ali Harazim wàcc na ci dëkk boobu di Tuunus, def ay jaamu yàllaam ba guddi rek, mu mel ni dañ ko yee ci ay nelaw, moom Seydina Ali Harazim mu daal di jóg, daal di yee Seydina Ibrahima Rayahi ni ko daggal sa nelaw yile te nga tàllal sa loxo yi buur Yàlla nga ñaan ko, ndax waxtu nangu ñaan kat fi mu ne jot na.
وقام وتوضأ سيدي إبراهيم الرياحي وطلب مطالب كثيرة، نقول منها شيء شيء إن شاء الله. طلبت عليك يا رب المعرفة بك التامة على أن تكون مقاما لا حالا، وطلبت عليك يا رب معرفة جميع، أي محبة رسول الله صلى الله عليه وسلم، معرفة رسول الله صلى الله عليه وسلم، وطلبت عليك يا رب الاسم الأعظم، وطلبت وطلبت كثير من الأشياء وصل إليها في الأخير.
Nee na itam ba tey ci xamle diggante kii nga xamante ni bii ni moo di Seydina Ali ak Seydi Ibrahima Rayahi, keroog ba ko góor gi ne jógal nga ñaan li nga bëgg, ndax waxtu nangu ñaan la ñu nekk. Nee na bokk na ca ñaan ya nga xam ni Sayyidi Ibrahima Rayahi ñaanoon na ko, cofeelam ci digganteem ak yonent bi na yokk ba faw. Ñaanoon na ca itam borom bi tabaraka wa taala defal ko loolu nga xamante ni bii ni moo di xam dëgg dëggi borom bi tabaraka wa taala. Bokkoon na ca la mu ñaanoon, sàkku woon ko itam ca guddi keroog, loolu nga xam ni moo di xam dëgg-dëgg lismullaahil azamul kabirul akbar. Naka noonu bari na ay càkkutéef yoo xam ni Chérif ne guddi keroog googu Sayyidi Ibrahima Rayahi sàkku woon na ko ci digganteem ak boroomam, te lu ci ne sa borom Yàlla defal na ko.
فهكذا طلب منه في الأخير، استجاب الله دعاءه وطلب منه الدخول في الطريقة التيجانية، فكانت له طريقة شاذلية، فقال له: ترجع عند شيخك الشاذلي، هو في باب بيته ينتظرك ليعطيك الإذن وتاتي وأعطيك الطريقة التيجانية. فلما وصل وجده ينتظره من مدة، قال له: أنا أنتظرك شيخ شاذلي بنفسه، وقال: ارجع عند سيدي علي حرازم وخذ طريقة التيجانية، ونحن إن شاء الله في آخر الزمان قبل رجوعنا إلى دار البقاء سوف ندخل التيجانية، لا تبقى إلا الطريقة التيجانية في الوجود إن شاء الله.
Mu wax lu am solo ni itam ba loola amee, Seydi Ibrahima Rayahi ñaan la muy ñaan yépp, la mu mujj ñaan bokk na ca buur Yàlla tabaraka wa taala boole ko ci rangu bi nga xam ni mooy rangub tijjaan yi, maanaa buur Yàlla def ko taalibeb Cheikhana Ahmad Tijjaani radiyallahu taala anhu. Ba loola amee itam, Seydi Ali Harazim ni ko sa sëriñ Bi nga xam ni tariqaam moom nga jàppoon, yëgal ni mi ngi ci sa buntu kër te taxaw na fa diir di la négandiku, te dara taxul lu dul ni dafa bëgg jox la ndigalal nga bàyyi tariqaam moom te dugg ci tariqab Tijaan. Te noonu la amee, wallahi Yàlla xam na ko. Keroog Seyd Ibrahima Raaxi dafa jóg daw, fekk sëriñam Saalihul Kawaash mi ngi taxaw ci buntu këram di ko nekk moom Seyd Ibrahima Rayaahi. Ba mu agsee, mu daldi ne ko: demal nga jàppi tariqab Tijaan te nga bàyyi sama tariqa. Yëgal ni ñun mboole nit Yàlla yi, balaa ñuy génn fii ci àddina, danañu dugg ci biir zumratu tijaaniyin te danañu jàpp tariqab Tijaan. Te yëgal ni fii ba àddinay tukki, mboole tariqa yi danañu raaf jeex mbaa ñu bokk dugg ci biir tariqab Tijaan. Loolu amul benn werante. Loolu sëriñam bi wax loolu du woon Tijaan ca yooyu la jamono. Kon nga xam ne ñooñu par loowuñu, dañoo gis dëgg te di ko wax te Yàlla tax.
وهكذا في صباح الغد أخذ منه الطريقة التجانية، وقال له سيدي علي حرازم، قال له الشيخ هذا: نذهب إلى محل التمر الصحراء. فلما ذهب إلى محل التمر رأى غصنا جميلا سيدي علي حرازم، وقال: تمنيت لو وصل إلى سيدنا الشيخ تيجاني. وسيد الشيخ تيجاني كان في الوظيفة إذ نزل الغصن، فتبسم وقال: هذا من سيدي علي حرازم، الله يجازيه خيرا.
Waaye ndeysaan, mi ngi ñuy bégal ci lu am solo. Mu ni ba loola amee ca ëllëg sa, Seydi Ibrahima Rayaahi ca la jàpp nag tariqab Tijaan, ndax am na ndigal ci sëriñam. Ne ba mu jàppee tariqa ba nag, la ca gën a yéeme, ñoom ñaar nag fa la ñu doxee nag, daal di ànd nag. Ba ñuy demee ba ci saxraa bi, ci désert bi, ñu daal di gis benn cëgg, benn garab boo xam ni garab yi tàndarma la, jombul, waaye mu am ca cëgg boo xam ni naat na lool, rafet lool. Seydi Ali Harazim mu ni: man de mébétoon naa, bëggoon naa tàndarma ji ni mu rafetee ak ni mu ñoree, yéenewu ma ko sama bopp, waaye sama sëriñ ba ca Faas moom day laa ko yéene. Yellente kon Borom bi tabaraka wa taala mënoon koo yeggale ba ci moom. Te boobay jamono ba muy wax loola, Cheikh a ngi fii Faas ci mbalaani wadifa, toog di wadifa. Dañoo jekki ba yàgg rek, cëggu tàndarma bi dal di dal ci biir mbalaan mi. Cheikh Seydi Ahmad Tidiane dal di ne: lii dee waay mi ngi bàyyi ko wala boog mi ngi bokk ci jëf ak yéene ki nga xam ni moo di Seydi Ali Harazim Barrad al Fasi. Ba yàgg mu daal di ni: waay waay, maa ngi ñaan Borom bi tabaraka wa taala, Yàlla na ko fay aw yiw, Allahu yujaadihi xayra. Jërë ngeen jëf.